Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Cheikh Mouhamed, ñu ngi lay ziyaara bu baax, di ziyaara Cheikh Moussa Ka. Xam naa audio bi déglooguma ko, dama ko commencé woon rek waaye xat moo tax xam naa ci kanam tuuti ma dellu si ci. Wallahi li nga wax nii muy dëgg gi wér. Gis nga troisième guerre mondiale su déclenché, suñu paree Gambie wala Guinée-Bissau mën na nekk première puissance mondiale. Suñ ci jógee Gambie wala Guinée-Bissau mën na nekk première puissance mondiale, parce que xam naa ne lii des ci àdduna bi du bari, ñi fi des duñ bari. Kon benn niroog la Poutine waxoon bañ ko laajee troisième guerre mondiale, daf ne xamul kañ ndax dana tàkkam du tàkk, mais wóor na ko ne quatrième guerre mondiale moom ay yat a koy def, ay yat ñoo koy def, mais jaasi sax du ko def, yat moo koy def. Su boobaa su dee yat sax dana am, parce que est-ce que garab sax dana fi def, parce que li gars yi yore ci ay tête nucléaire xajul ci àdduna bi, xaju fi. Xoolal benn essai nucléaire rek suñ ko defee, xeetu tremblement de terre yi muy créé, calculer suñu lancé ndoo les 6000 et quelques, presque 7000 têtes nucléaires yu Russie, te am na ci plus de 4000 yu actif, ñu tàllal 5000 et quelques wala 4000 et quelques yu États-Unis, te am na ci lu amat 2000 yoo xam ne mën nañu dox. Ñu génne yu Chine ak France, Angleterre ak ñu mel nekk Pakistan, Inde, ñu génne ñooñu ñëpp seen arme nucléaire ñu taal ko. Kañ réew mu nekk lancé ko sa morom, kuy def xëy na yenn forêt tropicale yi day su dee daa yi reyul nit ñi wala yooyu, xëy na mu am ñenn nat ñu rëcc, nit ñi résistant yi mën a rëcc des ci. Bunker yi ñu lay waxaat yooyu yëpp tôt et tard dañuy dee, parce que non seulement liy tàkk, liy lakk, li produit yi ak radiation yi, mais soo paree fooy jëlee gàncax gooy dundewaat. Loolu mooy ji ko nekkaat problème, parce que ñi fiy defaat sax xiif bi da leen di rey, parce que bul fàtte ne li muy yàq ci environnement bi dina jéggi dayoo. Kon donc ñoom xam nañ li ñuy def, parce que réew yi soo seetloo, réew yi soo seetloo lépp dañ koy négocier, lépp dañ koy négocier laa wax, même guerre bi, même suñu ñaari réew suñuy xeex taxul. Xam nga da nga dégg ñu ne la réew ak réew amuñu relation diplomatique, mais loolu en réalité amul. Réew mu amul ak moroomam relation amul. Fi mu nekk États-Unis Iran sooy wax da nga naan ñu gën a noonoo ci àdduna, pourtant États-Unis am na représentant biir Iran, mais da koy jaare ci beneen dëkk, da koy jaare ci beneen ambassade, kooku moo koy représenté foofu, taxawal ko fa ay intérêt, comme Iran yi nga xam ne day am kenn ku yore ay intérêt biir États-Unis. Noonu lay demee, même suñuy xeex, même suñuy jàkkaarloo di xeex, am na ay clause yoo xam ne dañ koy, am na accord yu ñuy am ci biir guerre bi yoo xam ne ay ligne rouge la, dañ naan fii bu ko franchir, bul jéggi fii, bul jéggi fii, bul jéggi fii. Loolu ay waxtaan la yuy waxtaan ci suuf. Lu ñu xeex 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 du ñàkk yoo xam ne ñu ngi koy négocier ci suuf, yoo xam ne dañ koy waxtaane, kenn du ko jéggi, parce que foofu mooy fi nga xam ne suñ fa eggee amatul retour. Dafa am côté boo xam barrière yoo xam soo xosee jéggi amatul retour. Léegi barrière yooyu nga xam ne suñ ko jéggee amatul retour, ñoom dañ ciy bàyyee xel, duñ ko nangoo jéggi, parce que bis buñ ko jéggee rek c'est fini, kenn du dellu ginnaaw, parce que intérêt yi day menacé wu de telle sorte que ki nga xam ne moom lay intérêt nar a yàqu, il faut que mu agir noo xam ne du day faagaagal ki ci des. Moo tax soo xoolee ñoom seen arme yenn yi am na ci yoo xam ne déclenchement automatique liñ koy def, maanaam sa moroom déclenché woon jëm si yow, automatiquement arme yooyu dañuy déclenché dem ci moom. Mooy su ma deewee sax, su ma deewoon ba pare sax danaa la rayaat. Loolu soo xoolee jamono yi guerre froide amoon na, les Russes dañu defaroon ay xeetu missile yoo xam ne dañ ko kii automatiquement, nga xam ne commande bi mooy suñu bombardé woon Russie arme nucléaire ba nga xam ne président bi ñëpp dee nañu, arme yooyu day déclenché automatiquement pour mën a dem attaquer ji réew yi nga xam ne ñoom lañ ko jublul pour mën leen xeex ak ñoom. Yii yëpp nag ay jàngat la. Moo tax fi mu nekk coow li lu muy bari bari bari, Heure bii sax la diplomatie bi gën a dox, ñu ngi négocier ci suuf lu bare bare bare. Am na ci ay pays yoo xam ne tey ñu leen di tuddee pays neutre, ñooñ ñooy dox ci suuf di dox ci kuy wax ñoom ngay waxal. Ñaari réew yi nga wax ne jubawuñu, seeni nit ñu ngay doxante ci suuf, di tase ci ay place, di tase ci ay dëkk, di waxante, di jaarante ci ambassade yeneen pour mën a waxanteeg sa morom, parce que lépp dañ koy négocier, xeex yeeg lépp dañ koy négocier, même fi ñuy dóor missile yeeg yëpp sax dañ koy négocier. Ah, mën nga dóor mais bul franchir, bul jéggi lii, mën nga dóor mais bul laal lii, mën nga def lii mais bul def lii. Su ko defee loolu luñ koy waxtaanee. Tey monde arabe bi nag ñoom suñ fa duggee, suñu duggee ci monde arabe bi, li gën a nekk seen jafe-jafe mooy ñoom tey conflit bi mënuñu ci dugg, su xumboon ba xumbit mënuñu ci dugg, même su fekkee ne bëggoon nañ faral dëkku jullit, malgré que ñoom dëkk yi ñuy xeex, ñu nekk ci ayu Palestine di ci xeex, cause Palestine di ci xeex, ñoom dañoo bañ ñooñu. Soo seetloo moo ta waral doo dégg ñu yëkkati seen kàddu, ñoom ñëpp kenn du ci yëkkati sa kàddu, parce que su dee Hezbollah la, Saoudia waxul ak ñoom leen, parce que chia gee tax. Su dee Iran la noonu, su dee Hamas la noonu. Kon donc da ngay gis ne Saoudia du ci wax, Émirats, ñooñu xeet yooyu yëpp duñ ci wax, parce que jubóowuñu ak ñooñu. Maanaam ñooñu ànd ak Israël moo leen gën a ànd ak ñoom. Loolu moo waral nga dégg Jordanie taxaw daan am na missile yoo xam ne mën naa ko intercepté. Tey li Liban di xumb xumb, déggoo presque kenn wax ci lu xumb luñ mën a wax. Tey yii yëpp nag lu mat a bàyyi xel, armée Liban anamu ba léegi mi ngi mel ni existé wul. Tey ñoom si seen bëggoon a dugg ci xeex bi, beneen problème day am, parce que ñoom ñëpp ay base Amérique nekk seen dëkk, te ku nekk xam na ne Israël xeexul, Amérique ay xeex. Li xew lépp Amérique ci feu vert am lay doxe, arme yi fay dem ay armam la, mooy yore logistique bi, moo yore lépp, parce que am na lu Israël bëgg a def, su ci Amérique àndul du mën a sotti. Loolu benn la. Bi ci def, ñoom ñëpp armée, seen arme yi non seulement ay base Amérique moo nekk seen dëkk, mais arme yi ñuy utiliser Amérique leen ko jaay, moo xam ay avion la, moo xam ay char la, moo xam leneen la. Te kum ciy jaay la ngay signé mooy doo ci attaquer Israël, doo ci xeex ak Israël. Léegi ki nga xam ne moom mooy jàppale Israël, di financer Israël, di jàppale Israël muy rey, te yow Israël nekk nga ne Israël sa noon la, te arme yim lay jaay da nga koy jënd, da ngaa signé doo xeex Israël. Soo bëggee xeex Israël, looy xeex ak moom? Ay yet wala jaasi. Kon donc Saoudi tey su bëggoon dugg ci xare bi, lan lay utiliser? Ban arme lay utiliser? Amu ko. Émirats su ci bëggoon dugg, ban arme lay utiliser? Amu ko. Ak yeneen dëkk, yeneen dëkk yu bari tey suñ bëggoon dugg ci xeex bi, mënuñu ci dugg parce que amuñu jaasi. Xanaa jaasi la ñuy yóbbu, mais amuñu benn arme, parce que arme yi ñu am Amérique lañ ko jaay, te ci accord yi ñuy signante ak Amérique da ciy bokk doo ci songu Israël, te mënoo dem utiliser arme yooyu te amoo autorisation Amérique. Looloot lu mat a bàyyi xel la ci mbir yi, mooy suñ lay jaayee arme dafa am ay ci contrat yi ñu lay jaayee arme yi, da ciy am yeneen yuñ ciy def ci biir, mooy amoo droit xeex ci diw, wala booy xeex yi amoo droit def ci lii ak lii ak lii, fii ngay yem, dama lay jox autorisation ci nangam pour nga dem fa. Soo amul autorisation bu amoo droit def ko. Da ngay gis ne kon abal la mais du jaay. Te technologie bi ki ka yore, soo bëggoon a jéggi loolu def leneen, su ko neexee mën na ko yàq, parce que ku nekk xam na àdduna bi ak électronique ni mu demee. Soo bëggoon a féttéerlu def ci leneen, moom mën na yàq affaire ba du fonctionner. Yooyu nag il faut ñu bàyyi ci xel. Su ko defee rek xam ne réew mi, àdduna bi daal fi mu nekk wëlbatiku na wëlbatiku goo xam ne li gën a sonal jullit ñi, jullit ñoo ko teg seen bopp, kenn tegu leen ko, ñoo ko teg seen bopp. Parce que jullit ñi li ñu waroon a mel lañ melul, jullit ñi li ñu waroon a def lañ deful, jullit ñi li leen Yàlla waxoon lañ ne fa tegg ne tege nekk ci leneen. Jullit ñi suñ borom dana leen ànd leen nekk benn, jullit ak moroomam mel nii, defuñu ko. Jullit bu nekk bañ moroomam. Jullit ñi suñ borom da leen a waxoon préparer leen seen bopp, jël leen seeni matuwaay, préparer leen seen ngànnaay ba ku leen songu ngeen xam noo leen di def. Am leen ay matu, jël leen seeni matuwaay ba nga xam ne li ngeen yore kenn du xëy suulal leen ko. Malheureusement yooyu yëpp dañ koo defu, defuñu ko.
Yàlla nag ne leen woon su fekkee ne li ma leen wax doxe leen ko, doxe ngeen ko, kenn du leen not, yéen a féete kaw ñëpp. Kon léegi suñ demee ba féete suuf ñëpp, nañ xoolaat suñ bopp, nañ xoolaat lan nañ li ñu waxoon nañ ko def te defuñu ko, ñu jéem a jublu ci foofu. Loolu keese mooy solution bi, te awagun yoonu def ko, parce que dafa mel ne danoo mel ne na banu Israël meloon. Loo leen indi ñu indi weneen lay teg, loo indi ñu indi weneen lay teg. Dafa mel ne foofu la jullit ñu toll. Loo wax ñu ne waaw waaye, waaw waaye yooyu lu nu tardeel moo ñu ko teg. Waaw waaye nag bàyyeeguñ ko, moo waral du nu gaaw a siggi, du nu gaaw a siggi. Yal nañ Yàlla dimbale, yal na Yàlla dimbale mujaahidu ña nekk ca Palestine, yal na Yàlla dimbale ñëpp ñi nga xam ne ñu nga xeexal jullit ñi ci àdduna bi, yal na Yàlla dooleel jullit ñi te toroxal seeni noon, yal na Yàlla yëkkati kàddu ñëpp ñi nga xam ne dañuy woote jëme ci benn jullit ñi, ba jullit ñi mën koo dégg ba mën leen a wuy. Ñu ngi jaajëfal ñëpp di ziyaare ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa kañ cheikh bi jeex na, mooy li ma doon wax sànq rek ci jël seeni matuwaay ko xuzu xisrakum ja Yàlla waxoon, ñàkk def gi ak wa aydu lahum mastataatum min quwwa wa min ribaatil xayl. Wax boobu ñu bëri dañuy xëy na ku ko yaakaar min quwwa wa min ribaatil xayl, xaylu bi tey nekkatul ay fas, xaylu bi tey ay missile la, xaylu bi tey nucléaire la. Xuwa boobu tey ay armement yu sophistiqué la, am ay satellite, am lépp nga am ko, nga xam ne lépp yaa koy defal sa bopp, am ay say usine armement, am say missile balistique, am say missile croisière, am say avion de chasse, am say avion de lépp nga xam ko, ay sa porte avion, say sous-marin, tout. Mais loolu mooy wa ay loolu mastataatum min xuwa. Ban jullit a ko def? Xuzu xisrakum, ban jullit a ko def? Fexe ba nga am sa économie, moom ko, moom sa économie. Soo doo jëndi fenn, la ngay dunde nga mën koo génne sa réew, la ngay liggéey nga mën, la nga soxla nga mën ko defaral sa bopp, sa defar sa pétrole, defar sa gaz, di ko exploiter, di ci liggéeyal sa bopp li nga war a liggéey. Mais génne matière, jaay matière première rek lañ fi nekk. Amul benn usine kenn ko industrialisé sa dëkk amul. Ñun ñëpp ay pays pauvre lañ, malgré que alal ñoo ëpp alal ci àdduna, mais terewuñu nekk pays pauvre, maanaam industrialisé wu, amuñu alal. Alal ji yëpp mooy li nu Yàlla jox nu yore ko, te loola sax moomuñu ko, dañ koy joxe fa ñu génneel ñu ko, tayle ko, jariñoo wuñu ko. Suñuy population di deqi, suñu soxlaa fetal dañ koy jëndi, suñu soxlaa paaka dañ koy jëndi, satellite jàmbur la ñuy luwe. Su ba kañ, ba kañ jullit ñi fi leen Yàlla waxoon ne su fekkee ne def ngeen li ngeen war a def antumul a'lawna, loolu lañ wecc. Lii rek moo ñu dal malheureusement. Li nga wax nii rek a am. Kenn ku benn réew jullit buy daw di làqatu ci réew jullit amul. Bañ na ko ba sax eggul sax ci xeex. Immigration rek, immigration bi dong mosoo dégg kenn ku départ di jóg, mbooloo mu départ di jóg ñu ne la ñu ko jëm ci réewum jullit. Suñu départ di ci réew yéefar yi la ñuy jëm, parce que foofu la ñu yaakaar wal. Naar ba dañ sa yuuxu, dañ koo kii mu yuuxu jublu gànnaar, ñu ne ko lu tax, mu ne fa laa yaakaare wallu. Mais tey na nga xool lii xew Barzak, Espagne li ñu jéem a dugg, France, Amérique, Canada ak Union européenne, ñenn sax ñu jéem a dugg Japon, Chine ak feneen, mais dégg ko kenn ku jéem a jóg dugg ci réewu jullit, doo ko dégg. Soo fa demoon ñu rey la, ñoo lay gën a rey ci àdduna. Ñii dem Maroc wala Libye, gis nga leen ni ñu leen fay def. Da ngay gis sénégalais yi tëb frontière di dugg Maroc yi, ñiy génn seen réew ñoo leen di daf di leen dóor. Africain yi, espagnol yi ñuy jëm ci ñoom nga xam ne ñoo leen waroon a génne, ñoo leen di accueillir di leen faat. Ki la waroon a dimbali moo lay rey. Léegi xoolal lii ba kañ? Parce que jullit yi, xolu jullit lañ defewul. Soo bëggee dégg dëgg, xolu jullit lañ defewul. Nu ngi julli, nu ngi woor, nu ngi këpp këppal, mais xol yi des na. Foofu la problème bi yëpp nekk. Te nag li ma ci tiital mooy yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allah bi xalbin salim. Xalbu salim boobu moo fi nekkul. Yal nañu Yàlla dimbale. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.